Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa kay, jërëjëf sëñ Yuusufa ci laaj bu am solo boobu jëm ci wàllu ngóor jigéen ak lu ci aju. Yàlla na Yàlla musal ñu ci, te ku seytaane man ba mu nekk ca, Yàlla taxawu ko, dimbale ko ba mu génn ca. Ndax li fekk jullit bi mi ngi dund, bàkkaar bu mu toggoo lu mu rëy rëy rek, bu fekkee ne am na tawféexu dellu ginnaaw tuub ko, saa borom mu baax mi moom daf ko koy jéggal ak loola lu mu rëy rëy rëy. Amul benn bàkkaar boo xam ne rëy na bañ ne bàkkaar bii moom wax dëgg Yàlla ku ko xas ba def rek yàqu nga, saye mënatoo baax. Bokkaale Yàlla mi gën a rëy, nit ki bu ko tuubee, Yàlla saa borom ci ak mbaaxam dana ko jéggal incha allah. Bu njëkk bi, tomb bu njëkk bi ma bëgg a tënk rek mooy ngóor jigéen. Buñ ko waxee rek, mënees na koo dégg ay anam yu bari, mënees na koo dégg ay anam yu bari. Maanaam nit ñi bari na lu ñuy tuddee ngóor jigéen te fekk ne loola tolluwaay bu ci nekk, maanaam niveau bu nekk dafa am atte boppam, am gisinu boppam. Mën nañoo gis ci koñ bi koo xam ne dañ naan góor jigéen la, fekk lañ ca jublu mooy yaram bi dafa lambax, maanaam daal day yaram bi day lemu, bu taxawee jël loxo yi teg ci kii bi def di def ni jigéen, maanaam mel na koy nuru nuru lu jigéen. Loolu nag ñaari xaaj la. Léeg-léeg mu nekk koo xam ne dafa mel ne ab bind lay doon, dañ koy binde noonu, bu waxee baat bi day sew lool, boo doon wax ak moom téléphone danga naa ko ba wëttandiku soxna si na nga def, mu doog lay wax ne la góor la, nga doo koy xam. Nga ne kooku moom du ca dara, bind ba la, yaram bi lambax mu tàmm ko, moo xam dañ koo yare noonu wala boog dafa nekkoon ci aw jigéen wala nu mën a demee daal. Su ko dee kooka ñu bàyyi xel ne kooka moom taxut ñuy wax, te kooka loolu amu ca benn bàkkaar, te kooka ëpp na, dañ ko war a dimbali, orienté ko ba mu génn ca loola. Ndeke moom bind la wala boog nuñ ko yare la, kooka ku ñu war a dimbali la. Waaye kooka lu ëpp ci suñu société yi dañ koy sànni xeer ak di ko wax moom naa ko góor jigéen nga, loolu nag ëpp naa def, ndax kooka moo day mel ne bind la wala luñ ko yare, ñu bàyyi xel. Am na koo xam ne moom moo koy def ngir lan? Ngir xëy na ak caay-caay, nga xam ne moom nekkul ne day dem di siq ay góor wala dara, déedéet, waaye moom moo koy def nii rek xëy na ngir bëgg a xoromu wala bëgg a def dara. Kooku tamit lu baaxut la, ku ñu war a labiré mu génn ca loola. Xëy ba tey kooka dee su ko wooyee góor jigéen, ba tey dee su ko wooyee góor jigéen. Kon kooka ku ab yaram yàqu, mu ñàkk a xam, réer, di lambax lambax la ngir wane ne man mën naa jigéen jigéen lu, waaye nag aggul ca moom, kookat ñu bàyyi ko xel. Am na koo xam ne moom day sol, day nuru nuru lu jigéen ci ak col, moom moo ko tey, day nuru moo xam ci seeni saak wala yu ko nuru, loo xam ne jigéen lañ ko xamee woon, àgg ci léttoog nga xam ne daal boo ko séenee muy dox, bu la soree man nga koo jaawale ak jigéen. Kooku moom day dugg ci li yonante boo xam ne Yàlla na Yàlla rëbbu góor guy nuru nuru lu jigéen wala jigéen juy nuru nuru lu góor. Waaye ba tey kooka de su ko tuddee góor jigéen ba léegi. Kon ngeen gis ne yëf yi am na ak lu ca war. Kon góor yor ab saagu jigéen kese wala mu def benn geste jigéen ak doonte sax moom moo ko tey, dëgg la ak caay-caay la ak yàqute la, waaye ba tey kooka dee su ko wooyee góor jigéen ba léegi, moo bàyyi ci xel. Ba ca tegu moo di koo xam ne nii moom bu ñuy wax góor jigéen moo tax ñuy wax, te moo di góor goo xam ne mën naa am sax boo demee solut yëre jigéen deful dara, waaye dafa mel ne moom seytaane na koo man ba bànneex bi ñuy séentu ci jigéen, maanaam bànneex bi ñuy faje ci jigéen, moom seytaan da koo man ba moom ca góor la koy séenu. Maanaam daal bànneex bi nga xam ne ñëpp képp kuy góor nga ne ca jigéen lañ doon séenu, góor bu bëggee bànneex dem ca jigéen ña faj bànneex, moom bànneex boobu moom ci moroomu góoram la ko bëgg, ci moroomu góoram la ko bëgg, la ko seytaane xiir ba nopp mu di ko jëfe. Waa kay kookee moom moo tax ñu naan góor jigéen. Kon góor jigéen buñ ko waxee dëgg-dëgg te lislaam jàpp ko, mooy góor goo xam ne moo xam day nuru nuru jigéen wala nuruwu ko. Ndax ñu bàyyi xel ne Ñu bare bare bari doon nañ ay góor jigéen te dañuy am kër di sol seeni xaftaan, di sol seeni garam mbubb yu rëy, góore yiwu lool. Waaye nag la ko yàq mooy la ñuy seenu ci jigéen, ñoom ca góor lañ koy faj, ci góor lañ koy faj. Waaw, kon kooka daal moo xam nag am na ñoo xam ne dañuy nuru nuru jigéen, soppi seen bind, dem ba def ay opération, lu ne ñu def ko ba boole ci di sëy góor. Waxalaa kullin, li tax ñu naan kii góor jigéen la moom mooy day bëgg di wut bànneex ci moroomu góoram. Li Alxuraan wax ne yéen kat da ngeen fee bàyyi jigéen ñi, bànneex ba ñu war a wut ci jigéen ñi ngeen dem di ko wut ci seen moroomu góor ñi. Yéen de def ngeen jëf joo xam ne jëf ju juutu la. Kon ñu bàyyi xel, kon bu ñuy wax góor jigéen ñu bàyyi xel kii ne kii moo tax lislaam moom di wax ñee ñëpp nag waras na leen a jubbanti, bu dee ko war ku ñu war a orienté waras na ko orienté, bu dee ku ñu war a yar waras na koo yar, bu dee ku ñu war a laabiire. Waaye kii moom moo tax ñu naan góor jigéen. Kii tamit nga xam ne moom góor jigéen la gu fés, lislaam dana ko séddalewaat ñaari xaaj. Mooy ki nga xam ne dafa day def mbirum góor jigéen, waaye moom ci privé la koy def. Maanaam daal moom day suturu, day nëbbatu, day làqatu, xëy na ma ngi takk ay jabar, mi ngi def nangam, bu ko bëggee def dana dem ca barab ba mu ko bëgg a defee, wala iyaasu billah, moom daal mi ngi làqatu. Ku mel nii nag kooka sariya yoonam du ca nekk moom, kooka nañ ci bàyyi xel. Tayit du dagan ñu di ko lunjutu naan kii de ni mu ko gis nii boo demee góor nañ ko topp, déedéet, sariya moom du def loolu. Moom daal nit ki li fekk mi ngi dund li muy dund moom digganteem ak boroomam la, mi ngi làqatu, mi ngi tëju ca këram, mi ngi def nangam, waaye daal ci kaw gi nii gisuñu dara mu feeñal genn yàqute, wax lu ci jëm, jéemu leen a siiwal seen yëf. Moom daal mi ngi nga xam ne moom bu sañoon sax du siiw. Ku mel noonu nag kooku moom deesu ko jàppe góor jigéen ci sariya, donte moom la digganteem ak boromam, waaye àtte ba dañ koy bàyyi ak Yàlla. Kon loolu it lu mat a xam la bu baax, ndax moom yàq société bi moom dafa mel ne taxu koo jóg. Moom daal li ko tax a jóg mooy faj bànneexu boppam ginnaaw bi ko seytaane. Ma ne moom nag góor jigéen la, moom xamal na ko boppam, waaye bu dee ci sariya moom leen lu ci nekk da ciy bëgg ay preuve, waaye du jekki-jekki attaqué kenn nag. Kooku neewoon naa ki nga xam ne góor jigéen dëgg la te moo di kiy wut bànneex ci moroomu góoram, mooy ki nga xam ne day nëbbatu, kooka moo jàll. Waaye nag ci sariya amal problème dëgg dëgg, société bi amal problème, ñu war koo xeex, nga ne moom moo tax coow li jóg, mooy ki nga xamee ne dafa nekk góor jigéen, mooy di faje bànneexam ci moroomu góoram ba nopp boole ci di ko fésal. Waaw kay, waaw, kooka nag moom fa la coow la nekk. Ndax yonent Yàlla Luut, góor jigéen ña nga xam ne ñoom la doon dundal, ñoom nekku ñoon dañuy yem seeni kër wala déedéet, ñoom dañ ko daa fésal di ko caay caaye. Bu amee sax gan gu góor ñu ñëw taxaw ci buntu kër bi bëgg a tëdd ak gan ga ak yu ko nuuru, nga ne moom da ko fésaloon, nga ne moom ñoom nëbbuñu ko woon. Waaw, laqad alimta ma lana fi banatika min xaq, naa ko yow Luut yaa gën a xam ne ñun soxlawuñ jigéen, liñ soxla xam nga ko, innaka la taalam ma nurid, ñun xam nga ne ñun suñ bànneex ci góor lañ ko bëgg a faje. Kon ñi nga xam ne nag góor jigéen goog yi nga xam ne moom ñaar yooyu yëpp boole na ko, moom daal da koy fésal moom, comme li xew ci jamono jii nga xam ne boole ci dañuy wut association, wut mbooloo, yëmatuñ ci seen mbon ga, waaye dañuy wax ne seen mbon gi lu jaadu la, loo xam ne penc mi da ko war a nangu, di ca woo ñeneen, di ca campagne. Kooku nag moom adduna bu tukki la. Kon kooku dëgg-dëgg nag moo tax ñu naan góor jigéen, moo tax ñu naan góor jigéen. Kon xaaji góor jigéen moom andi naa ko, mi ngi noonu. Góor jigéen gi nga xam ne nag moo waral coow la dëgg-dëgg mooy ki ko doon di jëfandikoo moroomu góor ba noppi amu ca lu mu cay làq, ñu ne déet sax mu bëgg koo fésal ci penc ma ba di ca xëcc ñeneen ñi di ca dugg. Kon xaaji góor jigéen yi ñu ngi noonu. Léegi góor jigéen ci alxuraan, alxuraan lu mat 34 barab tudd na fa mbirum góor jigéen. Léeg-léeg mu tudd ko directement, léeg-léeg mu tudd ko indirectement, léeg-léeg mu junj ko, léeg-léeg mu def ko nag, waaye lu mat 34 warab. Am na ci 25 yoo xam ne da koo tudd mu leer nañ ñi, tudd jëf ja ak caay-caay ga, wala mu nettali seeni mbir ak lu ca jëm. Waaye saa yu ko tuddee nag alxuraan, saa yu ko tuddee da koy salteel lool sax, da koy salteel, nga ne lu ci ëpp faaxisha lay, faaxis rek lay jëfandikoo, mooy mbir mu jéggi dayoo ci ak ñaaw, mbir mu jéggi dayoo ci ak ñaaw. Yéen de yéen a yées ci mbindeef yi, yéen de yéen a fekk lu xel warutoon a xalaat sax ngeen di ko def. Yéen de lii jëf ju bon ji yéen a ko fi njëkk a def. Maa sabaxakum biha min ahadin min alaalamin.
Jëf ju bon la joo xam ne yéene ko fi njëkk andi. Kon saa yu ko tuddee nag li ñu tuddee indignation lay indi, mooy ak bon lu lool, da koy naqarlu. Bu fekkoon ne doomu aadama yi wax, da nga xam ne kon kii di wax de xolam tàng na ci li muy wax, heure bu ko tuddee rek loolu lay doon. Kon alxuraan da koy tudd di ko naqarlu, di ko def nangam. Dana ko tudd na ko tamit ci ay warab yu bokkut, wax góor jigéen ya ba ñu fesale seen góor jigéen lu leen Yàlla faye. Loolu it andi na ko ci téere bi, mooy lam leen mbugale, te moo di yónni malaaka mu taw ci ñoom taw xijaaratan, ay doj yoo xam ne doji sawara la, wëlbati suuf sax, ne ba ñu nekk ci asamaan sax di déglu seen yuuxee, ñu jàll bi suuf sax. Muy mbugal moo xam ne mbugal mu metti la. Scientifique yi sax, ñi nga xam dañuy gëstu wàllu mboor ak di dem di xooli fa ay nit doon dund, nee ñu dem nañ ba gis dëkk boo xam ne dañu gis ne ñii nuroo nag li alxuraan doon wax, ndax dafa mel ne dañoo jekki-jekk rek mbugal wàcce ci ñoom noonu. Am na ñu ne dem nañ ba gis ko, mooy waa Saddoom ñooñu, Yàlla xam. Kon alxuraan tudd na leen, bu leen tudd benn, day tudd seen jëf ju ñaaw, di leen yedd ak di ñaaw la la ñuy def. La ca des nag mooy da leen di tudd di wax ba loola amee nag man Yàlla lan la leen faye, lan la leen faye. Léegi nag ba ca tege moo di góor jigéen lan moo koy saxal, maanaam lan mooy wane ne kii, maanaam ci sariatul islaam kañ la lislaam di jàpp ne kii góor jigéen la officiellement. Loolu nag lu xaw a jafe la, lu xaw a jafe la, ndax bokkut ak li ñuy yaakaar rek. Dafa da ngay romb benn waaye rek muy laccaxal ab loxo nga ne ko góor jigéen nga. Loolu moom boo ko waxee sax buñ la àttee dañ lay duma yow ma ko wax. Wala nga gis benn waaye rek mu yor ab saak nga ne ko nangam nga, déedéet. Kon loolu ëpp naa def. Man nga ne ko rek yow kat lii ngay def nii nur nur lu jigéen la, waaye bul ne ko góor jigéen nga, bul ne ko góor jigéen nga. Bu fekkee da leen di jàppaleet ne ko yaa ngi jàppale góor jigéen, lii ngay def de da leen di gën a dooleel, waaye bul ne ko yow sa bopp góor jigéen nga. Ngir lislaam, ci lislaam ngir ñu permettre la nga wax ak kenn nga ne ko góor jigéen nga, ci ñaari anam rek la mën a amee. Te mooy anam yan? Mooy anam yi saxal njaalo. Liy saxal njaalo mooy saxal góor jigéen. Te moo di ñeenti nit ñu maandu ñu gis góor di jëfandikoo moroomu góoram. Waxuñu nga gis ko mu di ko fóon wala mu di ko raay, déedéet. Nga gis ko fa muy demee woon nag mu di fa sëy ak moom. Te xam nga loolu ñeenti nit ñu maandu, te maandu moom bu ñu ko waxee lu xaw a jafe la, mooy ñeenti nit ñoo xam ne duñ def bàkkaar bu mag te duñ sax ci bàkkaar yu ndaw yi. Te wax dëgg Yàlla boo leen yóbboon fañ dëkk nga leen ndax kii ko maandu la, ñu la ki lu baax lañ xam ci moom, loolu jafe na. Kon loolu lu jafe la. Ba ca tege nag mooy iqraar. Iqraar nag mooy saxal, mooy góor jigéen gi ci boppam moom nangu ne góor jigéen la, wala boog mu fésal ko. Bu dee jamono yi bari na, am na góor jigéen yoo xam ne nee nañ góor jigéen lañ, te it ñoom it loolu la ñuy wax, ñu ngi def ay vidéo di wax nangam, di ko d'accord, waaw, di imaayo, di def nangam, di wax ne ñoom ay góor jigéen lañ, wut association nga xam ne ñoom ñoo ca bokk, wut seenu association nga xam ne ñii wane ne ñi nga xam ne nag ni ñuy ràññ koo ñu ne ñee ñooy ñoom nangam, lee mooy association islamique bu nangam, ñee ñooy tijaani, ñee ñooy muridi, ñoom noonu lañ wute seen mbooloo. Waaw, kon nag su boobaa loolu mooy iqraar, mooy ñoo ko saxalal seen bopp. Kon daal bala ñoo mën a jàpp ab góor jigéen moom ci sariya, faawu iqraar day am, mooy da koy fësal, da koy fësal, fësal ko lool. Buñ jàppee góor jigéen nag, lan mooy ab àtteem? Lan mooy ab àtteem? Boroom xam-xam yi dëppoon nañ ci ne dañ leen a war a rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu ngeen fekk ñaari góor ñuy defante lu mel noonu, ka koy def ak kañ koy def, al fa'ila wal maf'ul bi, na ngeen leen rey. Waaw, na ngeen leen, fu ngeen fekkee ñaar ñuy def mbiru góor jigéen yi fi saay-saay, na ngeen leen rey. Ba tey kon mooy buñ ci amee preuve, mooy bu iqraar bu amee tamit même chose dañ koy rey. Waaye nag loolu saxaaba yi dëppoo nañ ci. Shawkaani nee na ci jamonoy xulafaa rashidun rey nañ góor jigéen, ngir tax dañ ko atteem góor jigéen rey ko. Waaye nag naka lañ leen di reye, am na ak wuute. Am na ñu ne dañ leen di rey ni alxuraan, na leen Yàlla mbugale ci alxuraan, na leen Yàlla, comme Yàlla dafa taw ci ñoom ay doj, kon dañ leen di rajmu, sànni leen ay xeer ba ñu faatu. Am na ñu ne comme Yàlla dafa yëkkati, daa yebal malaaka mu yëkkati suuf si, ñu dem ba ca kaw mu juutal leen, ñu ne kon dañ leen yóbbu te montagne bu kawe, waaw, benn montagne bu kawe kawe kawe, ba max leen ñu bën ko, lu mel ab étage building rek, bu doon jamono léegi building bu rëy rëy boo xam ne bu ci nit daanoo dee, ñu yóbbu ko ba ca njobaxtal la, ñu bëmax ko mu daanu. Noonu lañ leen di reyee. Kon jëmmi rey gi am na ñu ne dañ leen war a lakk, ndax Yàlla bi mu leen mbugal ay xeer yam tawoon ci ñoom, xeeri sawara la. Waxala kullin rey gi moom boroom xam-xam yi dëppoo nañ ca. Góor jigéen nag Dëqonti wut ak nekk jullit, loolu it lu mat a xam la. Nit ki bu nekkee góor jigéen, loola tekkiwu ne dafa génn diina ji, déedéet. Maanaam góor jigéen bàkkaar lañ ko jàppee ci lislaam, bàkkaar bu ñaaw, bàkkaar bu bon, waaye taxut nag ñu ne ku nekk góor jigéen da nga génn ci diina ji, déedéet. Ab jullit lañ koy jàppe. Bu ñu ab jullit lañ koy jàppee nag, kon moo di bu faatoo dañ koy sang, danañ ko jullee, danañ ko denc ci armeeli jullit ñi. Loolu it lu mat a xam la, lu mat a xam la. Kon bu faatoo moom daal ndekam ab jullit lañ xamoon ci moom, xam ci moom ak ngóor jigéen gu leer nañ ñi nga xam ne moo ko saxalal boppam. Bu faatoo li ñuy defal jullit dees na ko ko defal, la ci des ñu bàyyi ko boroomam subhanahu wa taala. Loolu moo ci cëru jullit ñiy dund daal, mooy loolu, sang denc ca armeel yi jullit ñi, ndax moom ab jullit la woon, li mu doon def bàkkaar lañ koy tudde, waaye duñ ko tudde génn ci diine ji. Léegi nag li ñuy tuddee yar wala li ñuy tuddee politique, loolu mën na caa am. Mooy lan? Képp koo xam ne dafa def jëfi caay-caay gu leer nàññi ba faatu ngir tiital nit ñi, manes naa fexe ba soofantal bu faatoo, ñu soofantal nañ koy waajale. Muy lan? Wut ay nit ñoo xam ne tabarkàlla ay nit ñu ñàkk solo ñu mel ne man rek, yebal leen ñaari nit ñett, ne leen bu fa mbooloo dem, su ko defee ñoom ñu sang ko rek nii, daal di jullee, daal di koy denc bu xaw a géey rek. Loolu lañ cey jublu du sax ngir moom, waaye lañ cey jublu mooy wane ñeneen ñi ne leen ah kii gis ngeen lim nekkoon, moo tax gis nga bi mu faatu sax joxuñu ko benn solo. Loolu Sëñ Tuubaa doon wax ca ka bàyyi julli, ki nga xam ne nangu na ne julli am na, tey julli lu ñu war a def la, waaye mu bañ koo def ngir ay lay yu tegul fenn yu lislaam nanguwut. Mu ne wala yali solaatuhu du fadli li kay yakuna zajaran lil misli wal xabru la yutmasu bal yusannamu li annahu inda shuyuux muslim. Kooku kon ab jullit la. Moo tax léeg-léeg it bu fekkee am na armeel yoo xam ne xëy na dafa siiw, nit ñi di fa ku faatu ñu bëgg la faa decc dafa yaakaar barke, ñu xañ leen armeel yooya, jubluwuñ ci ne waruñu koo def. Ah kay, fekk ka leen ko xañ xam ne la dëgg la, kii sax dëgg la, warees na ko mën a denc fii, waaye damaa def acte bii rek ngir teg benn acte bu symbolique boo xam ne ñëpp dañu wax ah diw de ba mu faatoo bañ ko yóbbu barab nangam, nga xam ne fa la ñëpp yaakaar, wala nit ñu bari danañ fay yaakaare yërmande Yàlla, dañ ko faa génne ndax lim nekke woon. Ñu ne loolu de kon ku nekk ci lu mel nam nekkoon, kooku loolu ak jàjji la, loolu ak jàjji la. Waaye fil xaqiqa war dañ koy sang, di ko sang, di ko sóolu ci armée li jullit ña. Am na nag loo xam ne lees war a wartandiku la. Xam nga nee naa léegi góor bala ñu ne kii góor jigéen la, gis nga yiñ laaj may faaw moom da koy fésal ba ñëpp xam ko, nga xam ne amul sikk sàkk. Niñ xamee ne diw ab murid la mu leer, nga xam ne dañ koo xam, xam ne diw ab tiijaan la mu leer naññ ndax dafa fës, noonu lañ war a xamee ne diw tamit te gaayee la bokk. Waaye lii xew léegi rek nga xam ne da ngay jekki-jekki rek ab néew faatu, ñu daal di woote ca armée la, daana am na ko faatoo Dakar, mi ngi dugg ci cette place nangam, ab góor jigéen la woon, mu ñëw ñu xañ ko ko, loolu ëpp naa def, loolu njuumte la, loolu tegul fenn, tegul ci xam-xam, te tegul ci respecté doomu aadama. Même bu fekkoon ne góor jigéen la, waaye moom mbirum boppam la woon, kenn xamu ko, nga xam ne Sénégal boo woon Sénégal ne leen kii ci dëkk kan moo mën a yëkkati loo xam mën a waat ne góor jigéen la, daanaka doo ko am, wala ku ko mën a waatit ku ko ñeme Yàlla rek lay doon, ku dëgër fit, ku mel noona kooka moom tabaarkàlla. Kon bala ñoo xañati nit naa ko duñ la suul fii ngir jublu ko tiitale ñi ci des, war nañoo am ay preuve yu leer nañ. Waaye yi fi xew daal mooy jekk-jekk rek am na ko faata ci koñ bi, ñu ngi ko yoon góor jigéen mu ñëw ñu xañ ko ko noona, déedéet. Kon ka wax loola na indi ay preuve yu leer nañ ñi, na indi ay aveu yu leer nañ yoo xam ne waa ji moom dafa nangoon ne lool la mu siiwoon. Ndax nee naa la même bu fekkoon doon na ko, waaye nekkul lu siiw, da ko daan làq, ku ko xam yaa ko luñutu ba xam ko, waaye moom daw ko siiwal, kooka kenn du ko woowee góor jigéen. Kooka la muy def diggante bi Yàlla la, sariya ci àttale, kooka dañ ko war a defal li ñuy defal jullit ñëpp, denc ko mboolem barab bu ñu yaakaare yërmande saa borom subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal maab. Waaw, bi nga xam ne dama ko fàtte woon nag mooy bu fekkee ne góor jigéen bi dañ koo jàpp wala boog dafa saxal ne dana bànneexu ci góor, waaye nag du sëy ak moom, moom dañ leen a bett ñuy fóonante tey ñaari góor, ñu bàyyi xel ne loolu kooku kenn du ko atte attem góor jigéen, ndax nee naa la faaw dañuy sëy, sëy lañ leen di bett, wala boog moom mu saxalal ko boppam ne moom la day sëy ak góor. Waaye nag bu fekkee bànneexu ci yaramu góor kese te bokkul ak sëy, kooku buñ leen ci jàppee kenn du leen rey, waaye dañ leen di li ñuy tudde taazir, mooy dañ leen di attekat bi mooy xool rek, bu ko neexee mu àllamaan leen, day xool daal loo xam dana metti ci ñoom. Bu ko neexee bu nee kii de gis naa nañ leen tëj kaso nangam 3 weer wala nangam ngir yare leen ko, baax na. Bu ne nañ leen tëj kaso àllamaan leen 100 000 wala 1 million, Ba tey baax na. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kon lii lañ ci do indi ci tënk bu gàtt, ndax gën naa yaatu lii. Lépp lu ci jub suñ borom la, lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak matériel doomu aadama. Yàlla na Yàlla musal ñu ci, musal ci sunuy njaboot. Te adduna bi nii mu ñëpp bàbbu rek ci nit ñu bon ñi ne faaw ñëpp dañ ko war a daganal, Yàlla leen ëpp doole. Wax laa ko leen, jullit bu nekk war ngaa dugal sa loxo ci xeex bi ak bu ko nuru, ci xeex bi ak bu ko nuru, gën a yokk li ñu tuddee ak maréewe, mooy kenn ku nekk bëgg réew mi, lépp lu yàq réew mi nga xam kenn bañ la cee fekk, waaye nga bañ koo seetaanin nag, nga bañ koo seetaan. Wa sallallahu wa sallam ala.